Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nelaw yi yàgg na suñu askan, réveillez-vous. Nelaw yi yàgg na suñu askan.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tama di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waa mbokk yi, dafa am beneen vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Vidéo bi nag, li mu ciy wax, li ciy dëgg, loolu ñun yàgg nañ koo wax. Ñi nga xamante dañ leen di woowee wahabit, wala ñu leen di woowee salafiste, wala ñu leen di woowee ibaadu, wala yaa xam tur boo leen di woowee, wala ñi nga xamante dañuy diingat mag ñi, bu la neexee jëlal tur boobu. Waaye lii waa ji di wax si li ciy dëgg, yàgg nañ leen ko wax, nañ ko déglu.
Lañ nekkoon te ba tey bi diine islam ñëwee, dañ koo def diine ay maam, maam diw, maam diw, maam diw, maam diw fa mu tëdd, maam diw la ñuy siyaara, maam diw la waxoon. Ba tey ñu ngi ci maamisme boobu nga xam ne mooy li tubaab di wax culte des ancêtres. Waaw, ko loolu mooy ibadatul aslaf. Ñu ngi ci nag, dañ ko tudd islam, mais lépp ci la ñuy def ay maam rek la ñuy jaamu, jaamu Yàlla, ay maam rek la ñuy doxal. Waaw, kooku benn bi la. Bi ci des itam, bëri na fi loo xam ne bi maanaam l'islam yàggu fi. L'islam Sénégal amu fi 200 at. Doo fi gis benn juma wala jàkka boo am 200 at Sénégal ba mu daj wëral nag. Doo fi gis mel na mag mu ñuy tudd itam ci mag islam yàgg yi la tam am fi lu ëpp 200 at. Doo ko gis ba Sénégal daj. Jamono jooju nag dafa dajeeg itam chrétiens yi di fi door dugg ca Ndar. Bi mu ko defee nag, ñu jóg di leen roy. Roy nañ leen ci gàmmu yi, ci ni ñuy defee Noël. Même jumaa ji fi jëkk a taxaw ci Sénégal tey, ji fi mag ci jumaa yépp, jumaa ji église la, muy jumaay Ndar ji. Boo demee am na jóolooli, tubaab yee ko tabax, xaalis tubaab ñoo ko tabax, ñoom ñoo ko tabax, jubalee ko nam leen neex, jël ko def ci jóolooli comme église. Ci la mooy jumaay Ndar ji rek, amul beneen. Ba tey ñu ngi ciy julli, jóolooli baa nga ca. Boo paree léegi mën naa laa génneel ci sama iPad jumaa ji, yow nga foto ko suuf li woon ko baaxee ko ñi nga xam ne xamuñ loolu.
Mbokk yi, xam naa ñu def ci ay jàngat suñu paree continuer ko. Li mu wax ne fii jaamuwuñu Yàlla, ay maam lañuy jaamu, loolu dëgg la. Li koy firndeel moom mooy que ne gis nga sénégalais yi dañoo xamul lan mooy jaamu Yàlla. Gis nga lépp, déglu leen bu baax yéen ñi xamul lan mooy jaamu Yàlla. Lépp loo xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo, soo ko defalee keneen yaa ngi jaamu kooku. Ma baamtuwaat ko, lépp loo xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo, moom lañ ko war a defal, soo ko jëfalee keneen yaa ngi jaamu kooku. Moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko, jaamu lay tudd. Gis nga saxaaw boobu noonu ñëwoon nekkoon ci ahlul kitaab yi ba pare tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ne ko, dafa wax ne ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanan arbaaba min dunillah. Aaya boobu, ñoom de jàppee nañ seen fóore yi ak seen njiitu église yi, seen prêtre yi, jàppee nañ ko Yàlla, bàyyi fi Yàlla. Lan la ko wax? Saxaaw bi daf na ko: ah, ñun de man falaa nekkoon de, waaye ñun jàppee wuñ leen Yàlla de. Déglul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko tontu. Daf ko wax ne ko ndax ñoom duñ leen daganal loo xamante ne Yàlla daf ko xaraamal, yéen ngeen def ko, ñu xaraamal leen loo xamante ne tam Yàlla daf ko daganal, ngeen topp leen ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaw bi ne ko waaw, loolu kay loolu dafa doon am. Yonent bi ne ko fa tilka ibadatuhum, loolu moom mooy jaamu bi ngeen leen doon jaamu. Kon nit ki bu lay digal ngay def, fekk lam la digal neexul Yàlla, mu tere la loo xamante dafa Yàlla daf ko bëgg, nga topp ko ci, su boobaa yaa ngi koy jaamu. Fii ñaata ci ay nit ñoom ñoo wax ne sëriñ bi Moom moo leen teggil julli, teggil leen woor, te Yàlla daf ko daganal, dafa santaane pour ñu def ko. Kon déjà yaa ngi koy jaamu. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni Yàlla daf ko jagoo. Comme nee naa la, lépp loo xamante ni Yàlla daf ko jagoo, boo ko defalee keneen, yaa ngi koy jaamu. Ñu ñëw ci yi nga xamante ni Yàlla daf ko jagoo. Lu bari ci nit ñi xamuñu ko. Benn, ñaan, ñaan sa soxla, Yàlla dong lañ ko war a def. Waxuma nag nga am soxlaay dépense wala nga am soxlay benn mbir boo xamante ni nit mën na ko, nga ñaan ko ko. Loolu kenn dugalu ko ci bokkaale. Waaye dem ci bàmmeel koo xamante ni dafa tëdd dee, comme ni ko sufiyanke yi defee, nga ñëw di ñaan kooku, su boobaa yaa ngi bokkaale kooku ak Yàlla, parce que kooku la nga koy ñaan mënu ko, amu ko. Yàlla nee na: amwaatun xayru axyaain wa ma yascuruuna ayyaana yubaasuun. Mu ne ku dee la, dundul. Mu ne wa ma yascuruuna ayyaana yubaasuun, moom sax xamul benn bés lañ koy dekkil. Yow xamoo li la concerné mooy bés bañ lay dekkil yow. Kon amoo loo xamante ni looy maye. Te beneen bi, Yàlla wax ci beneen aaya bu gën a leer, donte boobu leer na. Yàlla mu ne: in tad'uuhum, boo leen leen ñaanee, laa yasma'u duwaakum, duñu dégg seeni ñaan. Moo xam sëñ Babacar, moo xam sëñ Fàllu, moo xam koo mënti lim. Mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum. Mu ne duñ la dégg de, waaye buñ la déggoon sax duñ la wuyu ci la nga leen di woo, parce que da nga leen di ñaan loo xamante ne amuñu ko, mënuñu ko. Walaw sami'u mastajaabu lakum. Yàlla mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Yawmal qiyaam dañuy weddi bokkaale ga ngeen leen doon bokkaaleel. Kon loolu bokkaale la, ñaan keneen koo xamante ni li nga koy ñaan mënu ko, ku dee, wala nit koo xamante ne yaa ngi bëgg a lab, nekkul foofu nga koy woo, yaa seex, yaa nangam, yaa nangam, wala ngay bëgg a accidenté, bokkaale la. Kon loolu Yàlla moom moo ko jagoo. Lu mel ni tamit maye doom. Kan mooy maye doom? Yàlla mi ngi koy wax: yahabu liman yasaau inaasa. Yàlla moom mooy may ku ko neex doom bu jigéen, ba pare tam moom mooy may ku ko neex doom bu góor. Wa yahabu liman yasaau inaasa. Gisoo? Ba pare tamit mu ne beneen bi, mu ne ñii mu defal leen góor, defal leen ay jigéen. Ñoo xamante ni nag moom Yàlla namul ci ñoom ñu am doom, mu bañ leen may doom. Waxuma la nag nga feebar, feebar boo xamante ni doomu aadama mën na ko faj, nga dem médecin mu faj la. Su ko defee daf laa faj, waaye Yàlla subhaanahu wa taala moo la may wërsëgal doom. Ñaata ci ay nit ñoo wér, mënuñu am doom, wala bu ñu amee doom jékki-jékki génn àdduna, ñu avorté wala nangam wala nangam. Kon ci gàttal, lépp loo xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo, lu mel ni yaakaar, li gars yi di wax naan diw mooy yaakaar yi jaam ñi, Yàlla la ñu war a yaakaar fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Waxuñu la nag nga yaakaar nit ci loo xamante ni mën na ko. Bu yeboo ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax. Naka noonu mooy ragal, alxawf, ragal gu mat sëkk Yàlla lañ koy def. Ragal Yàlla mbugal ñu, ragal Yàlla ñu am gàcce, ragal Yàlla neneen ak mbir yi nga xamante ni dañ ko war a ragal. Waxuñu ne ngay ragal gaynde wala ko nit lor la wala nangam wala nangam, déedéet. Waaw, beneen bi mooy bokkaat na ci yi nga xamante ni Yàlla daf ko jagoo, mooy rendi. Kenn warta rendil kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Xërëm du xërëm, du nit koo xamante ni daf laa digal benn sarax boo xamante da nga ko war a rendi. Non, non, déedéet, Yàlla lañ war a rendil. Yàlla moom moo wax ne: qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Rendi moom Yàlla rek lañ ko war a defal. Bokkaat na ci yooyu itam yi nga xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo. Bari na, mais day mënuñoo lim lépp. Mooy julli wala woor ak yu demee noonu. Kon kii li muy wax nii, Lu am la mooy que ne Sénégal ay maam la ñuy jaamu, seeni ndigalu maam ci lañ nekk, seeni tere maam ci lañ nekk, faalewuñ tere Yàlla, faalewuñ ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak yeneeni mbir. Vidéo bi nag bëggoon nañ ko eggali, waaye vidéo bi dafa mel ni mi ngi bëgg a gudd, te su guddee des fois pour dugal ko moom mooy jafe. Xanaa ñu eggali tuuti.
Jumaa ji fi mag joolooli la am. Dégg nga ko, ñu gis ne guddig Noël gi ñu ne ci la yonte la Isaa juddu, te ñoom ñu ne doomi Yàlla la, dañu fanaan yu di yaaya, taal ay làmp, def ay mbaar, def ay bernde. Ba tey ñu ngi leen di roy ci loolu. Booy see même ni ñuy doxee, def ay kii, di def ay procession, loolu yépp ci foofu lañ ko royee. Maanaam amul benn réew ci lislaam boo xam ne da ngay dem fekk ñuy toog, góor ki jigéen ñu nekk di yooyu ba bër set. Amul, amul benn réew ci réew lislaam ba 1 milliard 500 milliards bi jeex, 1 milliard 500 millions bi day jeex te doo gis loolu. Fii lañ ko sose. Sénégal liñ sos dugal ko ci diine ji dafa bëri, dafa bëri. Te loolu tax ñàkk xam-xam, xam-xam amul nag ñu ne la yaa mag. Ah, bu ñu la ne yaa mag te loo wax noonu la, mais li ngay wax rek ngay xam, li nga xamul mënoo koo wax, te mooy lislaam mënoo ko wax, alxuraan mënoo ko wax, hadis mënoo ko wax, leneen mënoo koo wax. Ndax bu njiitalee ak mag rek jiital na ñàkk xam-xam. Am xam-xam moom du seet ki mag, ki ëpp xam-xam lay seet.
Société bi ni mu yàqoon ni, c'est-à-dire.
Waaw, loolu nga wax moo jur lii.
Mbokk yi, defe naa lii moom leer na. Ñun lii rek lañ leen di wax. Yow yaa fi mag, yow yaay toog, topp ñu alxuraan, topp ñu sunna ba pare. Tamit ñi fi toog ñëpp, ana seeni xutba, ana seeni jàngale yi ñuy jàngale, seeni dars di jàngale xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala alxuraan di ko tafsir? Amul. Diine gi nekk fii, fii rek la nekk. Moo tax sénégalais dañ koy wax te xamuñu loolu ni mu nekkee dëgg sax. Diine goo xamante ni yow yaa mag, duñ la xoolee xam-xam, duñ la xoolee tus, waxal say waxi bokkaale, waxal say bidaa, lu la neex defal, yaay jiite, yow la ñuy déglu, yow la ñuy yaakaar, yow la ñuy jébbalu. Fàtte naa sax jébbalu tamit Yàlla rek lañ ko war a defal, naka noonu sujjóot, yooyu yëpp Yàlla moom moo ko moom. Kon Sénégal li fi nekk du diine, du alxuraan, du sunna. Nañ dem topp alxuraan ak sunna.